ولازموا من لا يزال عابدا لربه إلى هداه قائدا. فكل من بادر وقت الصغر إلى الهدى استراح وقت الكبر. ومن تدارك الذي قد فاتا من اللغى وعمر الأوقات بتوبة النصوح والإقبال.
Bismillah. Kon ñu fàttali ba léegi rek na ñu ngi ci téere bii di Tasawudu Sixaar ilaa jinaani laahi dil anhaar, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def, muy jàngale imaan, islaam, ihsaan. Su ko defee mu mel ne jàngoon na li mooy imaan, ñu nekkoon ci lan mooy islaam, tolloon fi sëriñ bi jàngalee lu jëm ci wàllu julli. Mu la koy jox am misaal nag ak soññee ci nit ki mu gën a jéem a farlu rek ci jéem a xam mbiri diineem. Ba wax la ne la ki nga xam ne dafa julli wala mu jàpp wala mu sangu farata tax mu farata ak sunna ya, loolee mu def dara baaxu ca, te it kenn du ko nangu. Lu mu ca def yu ne rek bàkkaar da cay jële. Mu mel ne tey dañuy jàngaat loo xam ne day mel ne lu dàqaat loola. Loolu mooy li ñuy war a jàngaat tey. Tey it incha Allah mooy doon sunu bindu 32. Waaw kay. Maram mu ne: wal baadu qaala inna man qad ixtasal aw qad tawaddaa bila naqsin xasal, kama dakarna, wa nawa fi lxusli aw fi lwuduui annahu du fi'li ma farada Allahu, fa zaaka alfi'lu sax wa annahu yujzi'uhu ala asax. Mu ne wal baadu, lenn ci boroom xam-xam yi, qaala wax na, innama naka ka nga xam ne xad ixtasala sangu na, aw xad tawaddaa wala mu jàpp, bila naqsin ci lu dul ak wàññi, xasal lool am na, kama dakar naa comme nin ko tudde woon, wa nawaata mu yéene, fil xusli ca càngaay la, aw fil wudui wala ca njàpp la, annahu naka moom doo fi'li boroomu jëf la, maa la nga xam ne farada farataal na ko Allahu Yàlla, fa zaaka joojee al fi'lu jëf ja sax wér na, wa annahu naka moom yujzi'u dana ko doy alal asax te la gën a wér. Ok, nee na leen ci borom xam-xam yi danoo wax ne waa ji nga xam ne dafa sangu farata wala mu jàpp te def ko ni mu ko war a defee, defe ko ni ko jàngale woon ci ginnaaw, wàññiwu ci dara, te ba muy sangu farata wala muy jàpp yéene na ne moom kat daa fas yéene jëf li nga xam ne moom la Yàlla farataal ci moom. Ah, su boobaa nee nañ kon joojee jëf joojee wér na. Te li gën a wér mooy jëfam joojee wér na. Li gën a wér mooy jëfam jooji dana ko doy, donte xamul farata yi ak sunna yi, donte xamul li muy def farataa ci jiitu wala sunna moo ci jiitu, lu mu ci mën a doon ne kon jëfam jooje wér na. Kon day mel ni li ci ginnaaw li nga jàngoon da ngay tiit boo ko jàngee, waaye boo ñëwaatee ba fii day mel ne dalay dalalaat sa xel. Mu mel ne loolu kon ak xuppe leen ci jublu, loolu dinañ ci ñëw ci kanam, aku ñaax nit ki ngir mu jéem a farlu ci mbiri diineem te bañ koo sàggane. Kon moo tax mu ne wal baadu lenn ci borom xam-xam yi xaala wax na, inna man naka ka nga xam ne xad ixtasal sangu na, aw qad tawadda wala mu jàpp, bila naqsin ci lu dul ak wàññi, xasal lool am na, kama dakar naa comme niñ ko tuddee woon, wa nawaata mu yéene fil xusli ci càngaay la, aw fil wudui wala ci njàpp ma, annahu nag moom doo fi'li boroomum jëf la, maa la nga xam ne farada farataal na ko Allahu Yàlla, fa zaaka joojee al fi'lu jëf ja sax wér na, wa annahu naka moom yujzi'uhu dana ko doy alal sax ci la gën a wér. Summa salaatuhu topp julleem nga saxiixatun aji wér la, ida nawaa nem yéene na daa a fardi rabbihi joxe faratay boroomam ida boobee. Te nee na itam julleem googu mu julli julli gu wér la, bu fekkee moom yéene naa joxe faratay Yàlla farataal ci moom rek, su boobaa moom julli ga wér na. Moo tax mu ne summa salaatuhu topp julleem nga saxiixatun aji wér la, isaa na waa nem yéene na addaa fardi rabbi joxe faratay boroomam ida boobee. Walaysa daa ithmin te déet mi boroomu bàkkaar, wala isyaan du caagina mooy na Yàlla, li adamil baxthi ngir ñàkk gëstu ga, maa itxaan ànd ak xereña ga. Waaw kay, nee na ñàkk gëstu gi ñàkk gëstu ba xamul farataam ak sunnaam, ñàkk xereñ gi ñàkk xereñ ba xamul farataam ay koy sunnaam itam du ci am bàkkaar, moyu ci Yàlla itam.
Kon mu mel ne li mu wax nii day wuuteeg lam njëkkoon a wax rek. Kon lam njëkkoon a wax da doon xamle ne moom koo xam ne jàpp nga mbaa nga sangu farata mbaa nga julli te xamoo farata ak sunna yi, su boobaa am nga ca bàkkaar, tey loo jëf duñ ko nangu. Waaye loola daa mel ne da ko dàqaat fii, moo tax walaysa za ismin, du muy boroomu bàkkaar, wala isyaan, du caagi ne mooy na Yàlla, li adamil baaxi, ngir ñàkk a gëstu ga, maal itqaani, ànd ak xereña ga. Ok, moo tax mu wax ni amal ladi ndaal la nga xam ne xaala wax na ko al imaamu, imaam ji al Awfi gay ko jóg Awfi, raximahu, Yàlla na yërëm ko Allahu Yàlla, al muzilul xawfi, kay aji dañal ci ragal. Fa zaaka joojale wax tahdiidun ak xuppe la, wa tanbiihun ak yeete, maa nasihatin ànd ko laay biire, li dalaalin ñeel boroomu réer, fasmaa déggal. Nee na li nga xam ne moom la imaam Awfi waxoon nag, nee na wax jooju kat day xupp nit ki ak di yee nit ki ak di laabire nit ki ngir mu bañ a réer te jéem a farlu ci mbiri diineem. Ok, loolu wax jooju la wax la joo xam ne day xupp nit ak di ko yee bu baax a baax, di ko laabire ki nga xam ne moo réer. Moo tax mu ne li koy yàkkoon ne ngir mu nekk almaru cams zattihaari di boroomu farlu fii amri diini yi ci mbiri diineem, bilaa inaadi ci lu dul ak jeng. Dafa bëgg yi nit ki jéem a farlu ci mbiri diineem, bañ cee jeng dara, bañ cee bàyyi dara. Kon jazaahu, Yàlla na fay ko rabbuna sunu boroom alkarimu kay aji tedd, xayra aw yiiw. Yàlla na ko sunu boroom fayal yiw. Kama xaada, comme ni mu womate, kama ngay jël bari ko xaada gi, kama xaada ni ki mu womate al amaana kóolute gi lii ñeel ma, wal mayra ak xont wa. Li nga xam ne man Sëriñ Tuubaa noonu la ma Yàlla joxe ab xont bu doy, jox ma li nga xam ne mooy sécurité. Yàlla na ko fayee imaamul Awfi. Imaamul Awfi moom i kat lim doon def lu am solo la, ndax day yee nit ki di ko xupp, di ko laabire ki nga xam ne moo réer, ngir nit ki bañ a sàggane mbiri diineem, farlu ci lool te jéem koo xam, te loolu lu am solo la. Kon ñu baamtuwaat bind bi incha Allah. Ne wal baadu, lenn ci borom xam-xam yi, qaala wax na, innama naka ki nga xam ne xad ixtasala sangu na, aw xad tawaddaa wala mu jàpp, bilaa naqsin ci lu dul ak wàññi, xasal lool am na, kama dakar naa ni ko ñu ko tuddee woon, wana waate yéene na fil xusli ca càngaay la, aw fil wudui wala ca njàpp ma, annahu naka moom doo fi'li boroomu jëf la, maa la nga xam ne farada farataal na ko Allahu Yàlla. Fa zaaka joojee al fi'lu jëf ji sax wér na, wa annahu naka moom yujzi'uhu dana ko doy alal asax ci la gën a wér. Summa salaatuhu topp julleem nga saxiixatun aji wér la, ida nawaa nem yéene na adaa fardi rabbihi joxe faratay boroomam ida boobee, walaysa daa ismin déet mi boroomu bàkkaar, wala isyaani du caagi ne mooy na Yàlla, li adami baxsi ngir ñàkk gëstu ga, maal itqaani ànd ak xereña ga. Amal la si ndaal la nga xam ne xaala wax na ko al imaam, imaam ji al Awfi ga ko jox Awfi, raximahu Yàlla yéen ko Allahu Yàlla, al muzilu xawfi kay aji dañal di ragal. Fa zaaka joojale wax tahdiidun ak xuppe la, wa tanbiihun ak yeete, maa nasihatin ànd ko laaye biire, li di dalaalin ñeel boroomu réer, fas maa déggal. Li koy yàkkoon ngir mu nekk rek almara u camsa zatihaari di boroomu farlu. Camsa soo ko déggee mooy nit, fii amri diini yi ci mbiri diineem, bilaa inaadi ci lu dul ak jéng. Jazaahu Yàlla na fay ko rabbuna sunu borom alkarimu ki aji tedd xayra aw yiw, kama xaada niki mu wommate al amaana kóolu tege lii ñeel ma, wal mayra ak xont wa. Baax na, jërë ngeen jëf. Bu ñëwaatee rek toppaat ko ak yéen incha
Allah. كالبذل والإطعام. والبعض قال إن من قد اغتسل أو قد توضأ بلا نقص حصل، كما ذكرنا، ونوى في الغسل أو في الوضوء أنه ذو فعل ما فرض الله، فذاك الفعل صح، وأنه يجزئه على الأصح. ثم صلاته صحيحة إذا نوى أداء فرض ربه إذا، وليس ذا إثم ولا عصيان لعدم البحث مع الإتقان. أما الذي قال الإمام العوفي رحمه الله المزيل الخوف، فذاك تهديد وتنبيه مع نصيحة لذي ضلال فاسمعا، لكي يكون المرء ذا اجتهاد في أمر دينه بلا عناد.
جزاء.